مفاتيح البسر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في صلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi def loo xam ne si yaakaar naa ne ku xam gàmmu Njaañ miin nga bi jataay bañ ko dalee def ba léegi, amul benn at bu mu ñëw te defuñu ko, muy dalal benn section yi daayira Matlaboul Fawzeyni muy waa Louga, di ay mag ak ay ndaw, ay góor ak jigéen yoo xam ne si liggéey bi ñu def fii di dundal guddi juddu Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, dañ cay ñëw ànd ko ñun bu baax a baax a baax, di ci def seen kemt lay kàttan. Ñuy nag ñu pasteefu ñëpp ñëw nañ nag, ndax liñ koy wax mooy ne ku am ku la demal itam dem nga, ndax te itam ñu ñëw itam seen xol ñëw nañ, seen wërsëg dugg na ci. Kon ñoom li ñuy def bokk nañ ko ak ñun bu baax a baax a baax. Ñu ne ñu ñëw nag ci kanamu sëñ bi, ziyaaranteeg moom, nuyanteeg moom, jébbale liggéey bi rek te sàkkuwaat ñaan ngir fekkee déwén ci anam yoo xam ne si mooy gën a kawe ci anam yëpp, ci fànn yëpp, lépp di ak yokkute, di wér, di xéewal, di wërsëg, di lépp lépp yokk. Ndax kat ñi xam nañ ne ñoom bu ñu yokkoo waa daayira bi daañu yokk. Kon nag ñaanal leen ko, ñaanal ko sunu bopp la. Kon sëñ bi, ñun ñi nga xam ne Yàlla dafa def ne sous section bi bañ koy installé léegi, Yàlla def na ñu koy ñuy fekk seen i activité. Ñun moom kàddu googu heure bu ñu ñëw daañu leen ko waxal, ndax dama koy faral di wax, daayira ci Louga dafa bokk ak daayira ci Njaañ. Kii def daayira ci Njaañ day jël tànkam rek waaxu dem fa. Kii daayira ci Louga nag yenn saa yi mu jaan ay jafe-jafe, ndax yenn saa yi mu dem ci koñ ba xaw a sori beneen koñ ba. Kon la ko jëlee ci këram di ko yóbbu, kooku Pastefam lay doon, su ko amul du ko ci fekk. Kon xam naa comme ñi ngi seen jëwrin sëñ Mbaye Dieye ma xam ne si mooy jëwrin ji, moom lañuy jox kàddu gi rek mu dugg présenté liggéey bi, buñ paree ñu ñëw ci sëñ bi incha allahu rabbi. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ sante Yàlla di jullit ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq, di jiital ci ziar bi suñu kilifa, suñu sëriñ sëñ Amar Diagne ak njabootu maam Fatim Diagne gi ñu fekk fii yëpp. Ñu ngi leen di ziar, di ziar suñu jëwriñ sëñ Mor Diagne ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom lañu fekk fii, ñu fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñi leen di jottali nuyoo bu section bu Louga ci ñi fi teew ak ñi fi teewul yëpp. Ñu ngi leen di jottali seen nuyoo ak seen cant ak di leen ñaanal it. Comme ni ko sëñ Adi waxee, yàgg nañu di daje fii ci bis bu mel nii, di jottali, di joxe suñu jébbale suñu liggéey bi nga xam ni moom la ñu doon taxawee gannaaw bi ñu jógee ci gàmmu ba ni gàmmu dellusiwaate. Ren nag xëy na kenn umpalewul ni nekkoon nañ ci ay xat-xat, ndax gannaaw bi nga xamee ni mbas bi dugg na, am dogal yu jóge ca kaw tere woon ndaje yenn ndaje yi, loolu tënkoon nañ. Waaye bi nga xamee ni jot nañu ndigal loo xam ne wax na xamal nañ ñun dañuy gàmmu, dox nañ ci wax ci boole ànd ceeg pasteefu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, ba nga xam ni du ma ni ren la ñu ëpple li ñuy joxe, waaye niñ ko ragale woon, niñ ko tiite woon daal, at yi ba wuute na ak at yi niñ ko tiite woon daal, weesu na su liñ ci am, weesu na suñ njort. Ndax comme ni ma ko waxee, daanaka ñun biñ jógee gàmmu daaw ba léegi mënuñu woon a daayira, ndax dogal yooyu kilifa yi jëloon. Yàlla dogal na ñaari dimanche yi paase la ñu woote. Bi ñu wootee it, ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi wane nañ seen Pastef ak seen bëgg li ñuy def, ba tax na loolu may nañu ñu mën a dajale loo xam ni luyee nañ ci oto, te it danañ ci barkeeloo 10,008 ci gàmm gi. Kon dañ ciy santaat Yàlla bu baax, tey ñaan ñooñu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, ngeen ñaanal leen, moo xam njaboot gi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew yëpp, kenn ku ci nekk fu ci waay nekk te daan jàpp ci liggéey bi, joxe nga sa barkeelu, ba tax lii nga xam ni moom la ñu yéene woon, Yàlla dimbali ñu ba ñu mën koo matale. Ndax xëy na daanaka mën naa ne 10 fan ci gannaaw tiitoon nañu lool, ndax booba yu daanaka yóbbuñu dara, waaye Yàlla dimbali bi ñu woo commencé woote, kenn ku ci nekk la nga la tolloog sa wërsëg, la nga daan def, la nga ci daan def ci at mi, buñ ci muy sa cotisation at, joxe nga ko. Kon ñu leen ñoom itam ñu leen ciy sant, di leen gërëm, tey ñaanit ña nga xam ni ñooy ay mag te ñu bàyyi leen ci Louga, nga yàgg nga ñaanal leen suñu borom yàggal seen taxawaay, ndax si li ñu loo xam ne sumb nañ ko te mu sotti rek, ñoom ñooy ñi ko waral, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ni ñooñu mag di suñuy kilifa, te teewul lépp lu ñu jàpp ñoom ñu jàpp leen ci, lépp lu ñu sumb ñu jàpp leen ci. Kon na nga li ñuy sàkku sëñ bi nga ñaanal leen, ñaanal it seen njaboot, ndax ñu ci am na ci ñu ci ñëwul it yabal nañ seen njaboot ñu teewal leen. Kon nga dool leen ñaan suñ borom yàggal leen seen kanamu njaboot, te njaboot gi it Yàlla defal leen xéewal. Kon ci kii daal gàttal loolu lañ doon wax, xam di xamal ni it am na luñ ci leen ci defaloon ci xaalis bi ñu 10,008 yi nga xam ni moom lañ war a joxe, fayoon nañ ci courant bi pour Senelec pour ñu mën a wàccee fil gi fii. Kon li ci des danañ ko calculer ak trésorier daayira bi jox ko ko. Loolu daal mooy li nga xam ni sëñ bi ci gàttal loolu la ñu doon lañ ci doon wax, di leen di la dellu di la siyaar ci bis bi, te di la ñaanal Yàlla yàggal la sa suñ kanam ak sa njaboot yëpp ak njabootu Maam Fatim Jaañ yëpp. Tey sàkku ci yow it ñaan nga ñaanal ñu wér ak yokkute ak xéewal, dafa ñaanal ko ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Mbaye, kàddu yi rafet na te matale na. Waaw, ñun dañuy santaat Yàlla rek ndax fekke waat gi, ndax man ca tey jii rek waaju mu woon ñëw fii tey ndax ak wéradi, waaye nag santaat nañ Yàlla bu baax a baax a baax, ndax ndigal daal mooy am solo. Ab taalibe bi daal nay jéem a nekk ci ndigal rek mooy li am solo. Kon xam naa ñun duñ ci guddal ay wax, ndax lii may wax sëñ Mor mii sunu jëwriñ moom moo ko gën a xam. Waaye danaa leen wax ne sëñ Amar de ku leen fonk la, ku leen jox cër la, ndax bu ko nangoon moom dong ñaanal leen lépp mat na. Waaye daa xaar sëñ Mor ba mu ñëw fekkewaat ko ngir rek jataay bi gën a matale, waaye lépp matoon na. Waaye nag teewaayam itam am na ci solo lool, ndax mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Xam naa ne daa bëggoon mu fekk ko rek moo tax yooyu yëpp am ci bañ fekk ko, waaye loolu itam sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax luñ ci wax rek ci daayira Louga rek moo ñu gën a xam, moo ko installé woon, moo ko sañtoon, te itam daanaka lu fa xew rek xam na ko daal ci gàttal. Kon daal sëñ bi, waa Louga ngi nii, ñoom lu ma wax ci ñoom rek xam nga ko. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaar bokk yi fi teew yëpp, di leen sant, di leen gërëm, muy mbooleem mbokk yi bàyyi ko Louga te jëwriñ ji di Mbay Jéey. Mel na kàddu yi moom li ci sunu mbokk xaadi ñaa wax te wax ko ci ndigalal sëriñ bi doyoon na sëkk, waaye daa tolloog seede. La ca dàq mooy ki nga xam ne li muy seede daf koo xam, te defe naa ni ko Adi ñaa waxee, mbooloo mi moom doy naa ci ñoom seede, ndax lépp man ak ñoom ñoo ko ànd, te bañ ko tàmbalee ba tey jii umpantewuma ak ñoom ci dara. Seen taxawaay ca njëlbeen ba ci mujj gi soppiku moom amu ci, xanaa day gën a yokk rek. Bañ ko daan def di ko ànd ak sunu baay Mamour Dieye, ak bi mu dawlu jee banu fi, taxawaay bi ak doxin wi dara dara soppiku ci. Te def naa keroog bañ ci waxtaan maag Góor a Jóob ak Mbay Jéey ñu koy samp, booba la gënoon a jafe ci tey jii, waaye ngeen jàpp taxa ba waxtu wane nii ngeen dikke noonu ngeen di dikke ba àgg nañ ci foo xam ne waa Louga moom daanaka sóoraaleetul leen ci dara. Xam nañ ne moom waaru biir lay def, waaye ren ji nag moo na ci gën a yëm moom, ndax keroog bi may déggante ak Gora Diop Mbaye Dieye, kenn ku ne xam na réew mi li ci xew, rawatina dëkki taax yi, waaye terewul la ngeen daan def def ngeen ko na ngeen ko daan defe. Kon xam nañ ne pas-pas bi ñu doon séentu ci yéen mi ngi ci yéen. Mooy li may wax waa Njaañ rek laay wax waa Louga. Day mel ne dajaloo gi ak woote gi, maanaam gisanteeg mbokk yi ci biir moom lañ ci jublu, waaye du ngir taxawu gàmmu gi. Wóor nañu ne kon buñ bàyyoon ban na suba dañuy dem gàmm it, su ngeen dajee li ngeen war a def da ngeen ko def. Waaye nag damay wax ne liggéey bi daa am leneen lu ci nekk loo xam ne bokkut ak dabu gi ñu dabu ngëneelu gàmmu képp, te mooy kenn ku ne xam ne jamono ji ñu nekk li ci gën a rëy mooy jokku bokk, waaye moo ci gën a jafe ndax xat-xati jamono nga xam ne ku ca góorgóorlu sax boo yeexee doo ko def. Waaye mel na ne daayira bi danañu ci dimbali ba weer wu ne ay bokk mën a daje, ba ko ca xat ba weeroo mën a ñëw, weeroo ci des da nga ñëwaat, ñu mën di nemmi konte di xam ci li ñu nekk lu mu doon. Su nee ba ca nag bu mujj ba waa Njaaña waa Louga li ñëpp ñëw bokk daje. Ren jii waajoon nañ ko, waaye yéen ñu dogal ngànt, kon xam nañ la ko waral, waaye teewul bi nga ñëwee de loolu moom fi ñu ci fi mu toll nii. Kon nag yàlla na ngeen ci daje ngërëmal yàlla ak barkeb Sayyidina Muhammad bi nga xam ne ñëpp moom lañ ci dab. Sëñ bi moom xolam sedd na guyyu, ndax lañ leen waxoon rek ci njëlbeen ga, enveloppe bii ngeen takk andi ko am na solo lool, ndax mooy jagal gàmm gi. Waaye neen seen jëmm yi ngeen boole fa ngeen nekk ànd na ñëw fii bokk ci lii dundal bis bi, neen loolu mooy li gën a rëy ci moom lool. Loolee nag yàlla na yàgg, yàlla na sax, te suñu kilifa gi yàgg suñu kanam ak mbooleem ay nattangam yépp ñu yàgg sax ci liñ gërëm. Kon loolu mooy kàddu yoo xam ne mënuñ ko ci woon a ñàkk bañ a tabbi, ndax jotaay bii moom ñu ko ñaar wax dafa bokk ci programme gàmm gi, ndax at mu ne jotaay bii dana am, teewaay bi dana am, moo tax nu itam lu ñu mën def rek lu ñu xat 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 teewe ko day bokk ci li ñu gënal. Kon ndokk nag bi ñu ko sëñ bi jàpp na bañ mën ko teewe. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax. Ñu ci des ci kàddu gi rek ngeen déggal na ko, xam ne suñu wax ci yéen moom buñ ko noonu fanaane it du doy, buñ waxul woon dara it xam ngeen di jàpp ci ngeen xam nañ ko. Waaye nag wax ji moom day lu mënta ñàkk, ndax damay wax ne nit ki moom su la defaree teraanga ju toll nii, la gën a néew mooy nga ne ko jërëjëf ba mu xam ne soxla sedd na. Waaw, jërëjëf nag bu doyut, boo doon wax ba subay dootu doyati. Kon nag jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Bokki taalibe yi, Ñoo ngi leen di wax aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di jégglu nag kaddu yi, ndax li sëñ Adi wax bi mu présenté rek doyoon na sëkk kaddu sëñ Mor, ndax xam nañ fi mu féete sëñ Mor. Ca kaddu sëñ Mor ku ko doyal, doyal nga kaddu sëñ Amar. Li sëñ Mor wax nag des cee mënut a teg lenn. Wax gi ñuy wax ci gannaawam day ñoo ngi koy jégglu, waaye nag ci kàddu way juróom la ñuy waxee. Kon fi mu daaneele rek foofu la ñuy yëkkatee. Sëriñ bi, dañoo dégg nga wax sànq ci sa biiri kàddu ne xat-xati jamono ji ren, nga xam ne ñun ñëpp bokk nañ ko yëg. Kon foofu day mel ne li nga daan def ba di ko defaat, ki nga koy defal bu dee nit na yow xàmmee na ca sa taxawaay jëfi léeg ngay def. Kon li ngeen doon def bërki démb ak bërkaati démb, su ngeen defuloon dara ren, ñëpp dañ xam ne ngant am na. Waaye nu ngeen ci mën a taxawee ren rek day daal di fooxo na ngeen yéene woon a jëfe ren. Ndax démb rek sëñ bi mi ngi koy wax ci daayiram Njaañ bi, li sëñ Mor wax sànq ne li muy wax waa Njaañ moom lay wax waa Louga, ndax benn képp la, waa Njaañ ñi nekk Louga rek la ak waa Njaañ ñi nekk Njaañ. Baye Moussa Ka day wax ne sëriñ ma Siiso Ndongo ci mag ñi nekkoon ak sëriñ Touba ci jamono bu sëriñ Touba nekk gànnaar, am na at daa boole liggéey ak yalwaan ba at ma jeex mu am benn dërëm képp, mu xam ne lii la Yàlla dogal ci at mi, mu takk dërëm boobu di ko yit sëriñ Touba ca xomaag. Ba muy àgg dajanteeg maam Cheikh Rafal yónnee fa ab junni ca yooyu jamono di ko yónnee addiya sëriñ Touba. Ndaw yi ak seendoo fi ñii di indi junni maam Cheikh Ibra ak sëñ ma Siise mi indi dërëmam bi. Sëñ Touba teg junni maam Cheikh Ibra bi, fab dërëmu sëñ ma Siise Ndongo bi teg ci kaw, daal di wax ne boroom dërëm bii de am na yoolub junni bi ndax yéene ji. Kon yéen lu ngeen jëf ren wala bu ngeen jëfuloon dara, seen yéene ba ngeen jébbalee daaw ca amoon yéene at mu nekk, ñoo xam ne yoonu murit amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Bañ nañ ba dañuy wax ne buñ defee ren dara, bu ëllëgee buñ ko yokku day mel danoo dellu gannaaw. Boobee ngeen amoon yoolub indil sëriñ bi lu ëpp la ngeen indi woon daaw, boobee ngeen amoon pay gi, rawatina nag bi ngeen defee lii ngeen def. Kon sëriñ bi mu ne xolam sedd na guy, xelam dal na. Nun nag tey sunu kàddu du ci gudd, ndax bu dee kàddu sëñ bi, sëñ Mor wax na ko, waaye dama bëgg ñu bokk xam ne nun ñii kii de amuñu payam, waaye Yàlla nag moom mi umpalul dara am na pay, Yàlla na nu ko fayal. Ndax fii day suñu séngi maam, fu fi waay jóge di gàmmu si Njaañ rek, sa tànki maam ngay dox si. Sa maam dafay jóge woon di sàkku teraanga ba nekk fa mu nekk, boo ko fàtte woon doo dellu si. Wala nga jóge fi di jigéen war a tegu sëy, ñu yóbbu la fa nga nekk, nga xam cosaan bi nga jóge dellu si di fi di ko topp si. Waaye ñoom ñii ñu fi bàyyi woon, ñi ñu fi bàyyi woon dem ca maam ya ba ci bàyyi ba ci nun ñii dem dikk fekkaat leen fi, jógunu fi ca dara yàqu fi, ñii de kenn amul seenu pay. Baye Mor Thiam Thioune itam daana toog fii nu toog di wax ci wetu sëñ Bay. Daf maa wax ne ma: Ibrahima, ku ne jamono ji neexul day da ngaa fàttalikuwut wala santoo Yàlla, ndax mag ña faatu woon ci barigo benn, barigo benn mooy ba barigo jaree dërëm, daa fekk daa yokk yokk gu rëy, moo tax ñu koy fàttaliku ba mu doonub lël. Mu ne ma mag ña faatu woon ci barigo benn, ku leen fëggoon ci bàmmeel ne leen yéey naa juróomi dërëmi gerte, noonu koy déggee. Mu mel ne da nga ne ko yéey naa juróomi barigoy gerte, ndax mën naa nekk. Kon ku santul yaa santul, waaye mag moomee moom bu fekkoon jamono sant. Waaye Sëriñ Mbay Jaañ mi nga xam ne de moo yëkkati gàmmu fii ci Njaañ tey jii de, mu wér na ñoo ko gisul, waaye mi ngi nuy gis, moom de xolam sedd na. Wax naa ko xale yi fii barki de, mu ne leen li sëñ Mbay def ci pénc mii nun ñu fekke doy na sëkk taxawaay, waaye lii Baye Amar mii def gannaaw sëñ Mbay fooxoon na njort, waaye lii sëñ Mor ànd ak yéen ñii di ko jëf ci kanam sëñ bi dal na xolam, xelam sedd na xolam. Ca bàyyam de bu ko mosaan wax yar rek a tax mu koy wax. Sëñ Mbay su taalibe yi mosaan jëf ba toog naan sama xol sedd na, sama xel dal na. Nee na xol bu sedd bi mooy yéen ñiy jëf, jëf ngeen li ngeen war a jëf. Ca ab jullit bu jëfee la mu war a jëf, xol war na caa sedd, waaye xelam dal na ngir ku jëf la nga war a jëf, Yàlla dana la fay lam la war a faye, ndax kenn du wàcc Yàlla des. Loolu dalal na xelam. Baat boobee rek la sëriñ bi wax. Yàlla na ngeen yàgg, Yàlla na ngeen wér, ba nii sëriñ Mor fas yéene ànd ak yéen liggéey yële ko sëriñ Touba ci kanam waaye juróom wii mu yàgg lool ban fekk ci lu baree bari. Yàlla am na ko, mën nañu ko, Yàlla nañu ko defal ci guddi gu tedd gi, ndax at mu nekk rek la sëriñ bi waxoon feeñ. Baye Moussa Ga ne sëriñ bi ne sama mbir ci duniyaa lu mujjee ëpp la wéy ca boot yi. Sëñ Touba wax ne sama tey ju ne gàcceel na sama démb. Loolu nag yéen fa ngeen teg seen tànk ànd ak sëñ Mor mi ci dellu leen gannaaw. Sëñ Mor, Yàlla na fan wi gudd. Li Baye Amar àndoon ak sëñ Bay mu toog di ko liggéeyloo muy liggéey, Yàlla nay asakay li mu ànd ak moom mu toog nga di ko liggéeyal ci barkeb sëñ Bamba ak Cheikh Ibra, barkeb Maam Njaga, barkeb sëñ Bay Jaañ. Ngeen jéggal nu bu ci dara dëngee, nit a matut, lu ci mat ñu sante ko sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.